Alhamdulillahi alfardu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala nibraasi alhuda Abil Qasim Muhammad Muhammadin rasulillah bi alihi wa asxaabihi ajmain. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa dhakkirna kulla ma nasina. Allahuma iftah lana abwaaba xikmatik wansur alayna xazaina rahmatik ya zal jalali wal ikram. Mbokk yi, ñu dellu si téere bi gi doon jàng mu tudd an naful amim fi barakati bismillahi rahmani rahim. Bii mooy ñetteelu dars bi. Muqaddima bi def nañ ci ñaari dars. Tey ñu ngi jëm ci bunt bu njëkk bi mu tudd albaabul awwal. Seex na sax saat bu ne albaabul awwalu fi dikri baadi asraariha wa nataiji azkaariha, fallahu almustaan wa bihi almacaadu wa alayhi tuklaanu wa ilayhi layaadu wa huwa xasbi wa nicma alwakil min kulli jalilin wa qalilin. Iclam anna min asraari albasmala wa awraadiha almustacmala anna man talaaha 584 marra ala niyati ayi amrin kaan yatimu lahu dhalika al amr min jalbi xayrin wa dafci dayrin. Seex na Seex Saad bu ne bunt bu njëkk bi mu ngi wax ci yenn secret bismillahi rahmaani rahim ak njëriñu zikkar ko. Yàlla nag lay sàkku ndimbal, Yàlla mooy sama làqatuwaay, mooy sama wéeruwaay, mooy sama làquwaay. Atuklaan mooy wéeruwaay, allayaaz mooy làqatuwaay, mooy almalaaz rek. Nee na Yàlla doy na ma sëkk te doy na ma wéeruwaay ci lépp luy aji rëy wala lépp luy aji tuuti. Mu ne yow mi tiim téere bi na nga xam ne bokk na ci secret bismillahi rahmaani rahim yi ñuy jëfandikoo, ku ko jàng 500 yoon ak 74, 500 yoon ak 84, 584, nga yéene ci aajo boo ci mën a yéene, moo xam looy xëcc la wala looy dàq la, Yàlla sunu borom dina la ko defal. Kon mu nekk benn secret. Mu ne wa minha ida tuliyat fi wajhi zalimin 50 marra dhalla wa xadaa litaaliha wa ulqiyat haybatuhu fi qalbi dhalika zalim wa amina sharrahu jurriba dhalika wa saxa la shakka fihi wala rayba. Saana Seex Saad bu ne bokk na secret basmala mooy bismillah Rahmaan rahim. Soo taxawee ci kanamu tooñkat jàngu ko 50 yoon, maanaam ku la bëgg a toroxal, soit dañ la convoqué ci yoon ci loo xam ne dañ laa tooñ, wala ku la bëgg noggatu, nga jàng ko 50 yoon bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, ba mu nekk 50 yoon. Seex na Seex Saad bu nee na kooku dina toroxlu sa kanam, te it Yàlla dina def sa kanam ak tëy.
Mooy ak raklu. Te it Yàlla dina la may sécurité nga mucc ci ayu waajooju la. Nee na lii lu wér la, jarabu nañ ko ay yoon, sikki sàkk nekku ci. Muy demaat ci beneen secret, mu ne ida tuliyat mi'ata marra ala ayi wajain kaana muddat salaasa ayaam azala allahu taala dhalika alwaja bi idnihi. Nee na soo ko jàngee 100 yoon ci mettit bu mu mën a doon, nga tegale 3 fan di ko jàng, nga am benn mettit tegale 3 fan di ko jàng, yéena ci ñaan sunu borom mu fajal la mettit googu, sunu borom dana la ko fajal. Mu ne waat ida tuliyat salaasa mi'ata marra maa mi'at min alsalaati ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inda tuluci shams ruziqa faa'ilu dhalik min haythu la yaxtasib wala yaxuulu alayhi alxawl illa wa qad aghnaahu allahu taala wa hada mimma tanbaghi almuwaazabatu alayhi. Nee na soo ko jàngee 300 yoon, mooy bismillahi rahmaani rahim, teg ci salaatu ala nabi, muy allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, wala salaatu boo ci mën a teg, waaye waxtu bi nga koy jàng day fekk jant bi di génn 8h30 wala 8 heures wala 8 heures moins, moment bi jant bi di génn, heure boobu nga koy jàng. Nee na soo koy def sunu borom dina la dikk ay wërsëg ci foo xam ne yaakaaree ko woon foofu le, nga ne sa wërsëg daal dina ubbeeku. Te it soo ko jàppee bañ a bàyyi, balaa at boobu di jeex sa situation dina changer, di nga bokk ci ñuy wax ne diwkat am na lu mu yor. Moo tax mu ne wa hada mimma tanbaghi al muwaazaba alayhi. Kon bii secret bokk na si nga xam ne wareef naa takkook moom. Wa ida talaaha al mahbuus alfa marra kulla yawmin wa kulla laylatin farraja allahu taala anhu walaw kaana masjunan ala qatilin. Seex na Seex Saad bu nee na bismillahi rahmaani rahim ku ko zikkar 1000 yoon ci bëccëg ak guddi, Yàlla dina ko dindil njàqare bu muy jànkonteel, donte daa rayoon nit ñu tëj ko sax, mu tegale guddeeg bëccëg jàng basmala guddi jàng ko bëccëg bu nekk 1000, sunu borom dina ko musal ci loolu le. Waaye yaakaar naan day fekk ko rey nit te tayu ko, waaye ko rey nit te tay ko moom, kooku moom beneen biir la. Wa ida talaaha ahadun 2050 marra ba'da salaati subhi muddata 40 yawman bi niyatin saadiqatin wa qalbin xaashi'in afaada allahu ala qalbihi gawaamid al asraari wa ra'a fi nawmihi kulla ma yaxdusu fi l-aami. Wal ahsan an yulaazima fi tilka al arbain arriyaada bi kulli nafsihi an akli zi ruuxin wa an zawqi kulla ma xaraja min zi ruuxin. Seex na Seex Saad bu nee na ku jàng bismillahi rahmaani rahim 2050, 2050, nga tegale ko def ko 40 jours, 40 fan. Ku tegale bismillahi rahmaani rahim nga di ko jàng 2050, nga tegal se ko 40 jours, nga am ci yéene ju dëggu ànd ak toroxlu, Yàlla dina ballal ci sa xol ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yu nëbbu la, ay secret. Nee na di nga gis ci Say nelaw lépp luy xew ci at wi, maanaam sunu borom na la defal kashfu. Loolu la ñuy wax kashfu, mooy liy waaj a ñëw nga di ko gis. Nee na nag doon na gën waa jiy def loolu mu def ko riyaada. Riyaada mooy tàggatu. Waajoo ci def tàggatu googu day bàyyi lépp lu am ruux, du lekk lépp lu am ruux, du lekk yàpp ci 40 jours yooyu, du lekk jën ci 40 jours yooyu, du lekk géej 40 jours yooyu. Waaye it na bàyyi lépp lu jóge su lu am ruux, du naan soow ci 40 jours yooyu, lépp lu jóge su lu am ruux du ko lekk. Waaw, léegi nag xanaa mu xaw a compliqué tuuti ci gone yi yéen ñooñu. Waaw, xanaa nga wut sa banaana rek ak sa wut sa pomme ak say raisin ak say yooyu, waaw, sa cere di def ci ndox rek di naan, waaye cere ak meew ah.
Suñ bàyyi àll nga waajal lekk.
Déedéet ak déedéet, jën yi day tasir ci ceeb bi.
Day safaan.
Waaw, day saf ceeb bi, danga koy bàyyi lépp kay. Waaye nag jar na ko am xikma. Sunu borom de lay yenkeewal ay mbir yoo xam ne danga koy wax ñu ngi waa diw moom fu ma xamee lii nangam dina xew ginnaaw suba de, at bii de nangam. Ok, nee na Yàlla sunu borom na la defal lool, waaye nag dadul gën kuy sunu borom di xamal nga di ko wax. Waaw, dégg nga de, dégg nga de. Beneen mu ne fa innahu in faala zalika ra'a ajiban wal yaktum sirrahu inna la amrahu. Nee na su la Yàlla sunu borom defalee lool di la yenkeewal xam-xam yu nëbbu, xam-xam yu yéeme, na nga nëbb say secret. Ndax yow ak nit rek su nekkee dalaa wax secret nga wax ko, mu wax nga wax, mu waxaat la nga wax ko, ndax dina la waxati? Ndax day xam ne amee bàmmeelu biir. Nee na moom Seex na Seex Saad bu ida lañ kataba 151 bi zaafaraan in tayassara wa illa fa gayruhu wa buxirat bi di raihatin tayiba wa xamalaha almuqtaru alayhi razaqahu almuqtar alayhi rizquhu zaala anhu zalik wa fataxa lahu wa futixa lahu. Nee na waa ji nga xam ne wërsëgam dafa xat, mu bind bismillahi rahmaani rahim 151, waaye su koy bind zaafaraan la koy bindee. Zaafaraan parfum la. Soo demee fii ci porte bleue am na ñuy jaay foofu zaafaraan. Da ngay jënd zaafaraan bi, génnee big feutre bi li nekk ci biir, da koy génnee raxas ko, dañ ciy def ndox rek ba encre bi dañ, nga delloowaat ko si, bës ko ba mu wow, nga delloowaat ko si, jël zaafaraan bi sotti ko si. Soo bindee day zone. Nee na nga binde ko zaafaraan, soo mënul am zaafaraan loo am bindee ko daa wala big feutre. Nee na soo paree nga wut cuuraay bu xeeñ comme libaan wala jaayi wala musaka wala beneen boo am cuuraay bu xeeñ nga cuuraayee ko ko. Nee na téere boobu waa ji nga xam ne dafa ñàkk su ko takkee sunu borom na ko ubbil wërsëgam. Wa ida kutibat fi waraqatin 35 marra wa ulliqat fi lbeyti lam yadxulha sheytaanun wala jaanun wa takthuru fihi lbaraka. Nee na waa ji su bindee bismillahi rahmaani rahim 35 fois, 35 yoon, mu takk ko ci kër gi mu dëkk, seytaane du dugg ci kër googu, jinne du fa dugg, te kër gi dina bëri barke, dina bëri xéewal. Nee na wa ida kutibat fi awwali yawmin min almuharrami fi waraqatin 113 marra wa xamalaha insanun maahu lam yanalhu suun wala makruhun huwa wala ahlu baytihi muddata umrihi. Nee na soo ko bindee premier jour ci weeru tamxarit, Weeru tamxarit mooy weer wi taajaboon di am. Weer wi daa feeñ rek, premier jour nga bind ko. Nga bind ko 113. Nga bind ko 113 yoon. Nit ki takku ko. Nee na nit kooku lu bon du ko dal. Yu bon yi xam nga ko, accident ak yu ni mel. Nee na lu bon du ko dal, lu mu bëggul du ko dal, moom ak waa këram yépp, diiru dundam, maanaam dundam yépp, lu mu bëggul daal du ko dal. Wa ida kutibat fi waraqatin lil mulqaati wa hiya allati la taishu awlaaduha aw al aaqir allati lam taxmil bacda tuhriha salaasa ayaamin wa wudicat al waraqa fawqa macidatiha wa wati'aha zawjuha xamalat bi idnillahi taala wa caasha al awlaadu wa kiltaahuma la yufaariquhuma alkitaabu 61 yawman. Wa bacda dalik in shaat xamalathu wa in shaat wadaathu walkitaaba lilhaatayni 61 marra. Wa qad jurribat miraaran wa saxa bihamdillahi wa kullu dalika maa sidq niya. Saana Seex Saad bu nee na su nekkee jigéen bi day avorté lu bari, almulqaat mooy koo xam day ëmb rek di ko wàcc. Ñu ne ko lan mooy almulqaat? Mu ne wa hiya allati laa taishu awlaaduha, mooy ki nga xam ne dafa yara dal doom ju mu am mu faatu. Awil aaqir, wala ku jërmel, mooy ku mënul am doom. Al aaqir, aaqir lay firi. Mu ne allati la lam taxmil, mooy ki nga xam ne du ëmb. Nee na kañ lañ koy bindal téere boobu? Mu ne su indisposé ba set ba mu am 3 fan, su setee ba mu am 3 fan, su indisposé ba set ba mu am 3 fan, nee na téere boobu suñ ko takkalee, suñ koy takk da koy galan nii, day jaar ci koll bi, ci biir bi, téere ngàll lay nekk. Nee na suy sëy ak borom këram du tekki téere boobu. Te jàng ngeen ci xalil, borom xalil ne téere boo xam dañ ko ëw ak der, nit mën na ko duggaale wanag, waaw, ndax protégé nañ ko. Waaye waxuñu nit ku ëw ko noonu rek wala defar ko noonu rek ak këyit noonu wala ak sagar, mais foofu ñu ëw ko ak loo xam ne sobe bu tooy sax mënu see yegg. Kon suñ ko bindee ba pare def ci perméable, ëw ko ak der, boobaa nit ki mën na ko takk. Nee na moom day am benn, boroom këram day am benn. Nee na su Yàlla dogalee loolu ñu def ko, dina ndaw soosi dina ëmb te dina wasin te ay doomam dinañu dund bi iznillah. Nee na ñoom ñaar ñëpp téere boobu dañuy saxoo di takkook téere bi 61 jours, waaye li nga leen di bindal mooy bismillahi rahmaani rahim, da nga koy bind 61 fois. Dégg nga? Nee na jarabu nañ ko ay yoon mu wér, di si sant Yàlla nag. Nee na nag na ànd ak yéene, yéene bu sell. Mu ne wa ida kutibat fi waraqatin bayda mi'ata marra wa waxida wa jucilat fi cheyin yaqiha wa dufinat fi zarci xasuna wa amina min jamici al afat wa nama wa daxalat al baraka. Saana Seex Saad bi nee na baykat bi su nekkee daa bind bismillahi rahmaani rahim si feuille blanche, waraqa bayda, mu bind ko si 101 yoon, 101, 101. Xam nga ne 101 mooy lan? Mooy amin. 101 mooy amin. Nga bind ko 101 si benn feuille blanche. Nee na nga def ko si loo xam ne suuf du ko lekk, comme nga jël feuille bi bind ko ba pare, wut benn potu meew def ko ci, noral ko. Sëriñ su doon suul téere fii noonu la koy def li si gën a bëri, ndax su dul loolu suuf si da koy lekk.
Ngay jël benn potu meew wala benn potu tamaate su nekkee téere bu mag la. Moo tax parent di nga gis kuy gas fii ba mu yàgg rek sulli benn pot bu ñu noral, nga xam ne téere su nekkee ko dëkk si kër gi te yàgg fi, ngay gas fee rek suul ko fa, kon ne li nga doon def. Loolu day tax suuf si du ko lekk. Léegi nga def ko ci pot ba du yàqu, daaj ko suul ko ci tool bi. Nee na soo ko suulee ci tool bi, tool bi dina rafet, dina naat, te ne dina mucc ci jëya, maanaam ay njéeréer ak yooyu du ngi dugg ci tool bi di ko lekk, te it dana am barke incha allah. Nee na am na wirdu woo xam ne walaha wirdun mastadaamahu ahadun illa wa kaana mujaaba daawa, tajribatun saxiixa wa qad aqadahu cheikhuna alwalid fi baytayni wa huma basmalatun safadun kazaka qalbun min alsalaati linnabiyi xasbu kazaka salaamun qawlan min rabbi rahim tunaalu maa yunaalu min fadlil azim. Nee na ku saxoo di wird lii mu bëgg a wax di nga am ijaaba. Ijaaba mooy koo bindal, koo ñaanal, Yàlla defal ko la mu bëgg. Koo ne Yàlla baax na incha allah, Yàlla na ko Yàlla def, sunu borom defal la loolu. Ijaaba, ijaabay làmmiñ, ijaabay xalima, ijaabay xel. Nit ki wax la dara rek mu dugg sa nopp rek, sunu borom faj aajo su nekk yéene ko. Loolu mooy ijaaba. Wala nga bindal ko saafara, wala nga jël sa kurus tudd Yàlla, wala nga ñaanal ko. Ijaaba mooy loolu mu dal. Nee na ku bëgg ijaaba, nee na ngay faral di wird limu safazun, limu safazun ci basmala. Safazun mooy 787. Zaay bu njëkk bi, za fa zun, zaay mooy 7, fa mooy 80, za bu mujj bi mooy 700. Nee na nga bind ngay wird safazun ci basmala, di wird xalbun ci salaatu ala nabi. Xalbun mooy 130, 132, astaghfirullah, xaaf 100, laam 30, ba 2. Salaatu ala nabi 132 mooy qalb. Salaamun qawla min rabbir rahim 132. Nee na soo koy saxoo di ko wird da ngay am ijaaba. Te sëriñ ba amul ijaaba moom dafa mel ne oto ba amul essence. Nee na Cheikhuna al Walid mooy Cheikh Mouhamad Fadal, way juram, way juru Cheikh na Cheikh Saad, nee na tënk na kayfiya boobu ci ñaari bayt. Basmala 787, salaatu ala nabi 132, salaamun qawlan min rabbir rahim 132. Nee na soo koy saxoo da ngay am ijaaba. Nee na Cheikh Mouhamad Fadl moo joxe ñaari bayt yi: basmalatun safazun kazaka qalbun min alsalaati linnabi xasbu kazaka salaamun qawla min rabbir rahim tunaalu ma yunaalu min fadlil azim. Mu ne wa qad xaddasani alcheikh maul aynayn anna cheikhana tala wirdaha munfaridan duna alsalaati ala annabi sallallahu alayhi wa sallam bi niyati axdi l ishaal li zalimi fa axadahu li waqtihi. Nee na Cheikh Maoul Aynayn mooy magu Cheikh na Cheikh Saad, moom Maroc la féete ak ay njabootam, ay njabootam ba tey ñu ngi fa. Nee na sama mag Cheikh Maoul Aynayn ni nettali na ma dog bii ñu wax sànq. Baayam Cheikh Mouhamad Fadel mës na yéene benn waajoo xam ne tooñkat la pour biiram di daw bañ a arrêté. Bi mu defee dog bi ci saasa la ko jàpp. Mu ne waqad xaddasani al cheikh Maul Aynayn anna cheikhana tala wirdaha, ay wirdal basmala, munfaridan duna salaat ala nabi. Waaye ba mu koy def boolewu salaatu ala nabi. Kon lan la def? Basmala rek la def.
Deful salaatu ala nabi, mu yéene si ishaal, mooy biir buy daw, dal benn waajoo xam ne tooñkat la. Nee na ba mu ko yéene ci saasa la ko jàpp. Danga de al ishaal mooy biir buy daw. Biir buy daw mooy lan? Mooy seere, mooy imsaak. Asaaba fulaan al imsaaku mooy biir seere. Mu ne wa ida kutibat 70 marra wa wudiat maa almayiti fi kafanihi amina min hawli munkirin wa nakir wa kaanat lahu nuuran ila yawmi albaasi. Wa qad nuzimat hadihi alfawaid, faqad nazamtu hadihi alfawaid fa qultu 70 min basmalatin fi lkafani waaqiyatun saaxibaha min fitani. Wa xaqi ala man aqibani min abnaa'i wa talaamizati wa ahibaa'i an yaktubuha wala yu'ma minha miiman wala haa'an 70 marratan wa yaj'aluha fi kafni. Seex na Seex Saad bu nee na waa ji su nekkee dafa faatu, xam nga xaadir yi dañuy def su nit ki faatoo dañuy bind basmala bismillahi rahmaani rahim 70 def ko ci biir càngaay bi. Ñi fi mës a dee ñëpp te nekkay xaadir defal nañ leen, man defal naa leen ko bokk. Ñi si gën a bëri yaa xam mi moo koy bind, bu góor gi yaa xam mi moo ko bind. Nee na Munkar ak Nakiir suñu ñëwee fekk ñu defal la talqiin, defal la téere boobu, dañu naan amuñu wax ak koo xam ne sax nañ ko ay layam, ñu dem. Nii la ko Seex na Seex Saad bu jàngale, waaye nii la ko yonent bi waxee si ku ñu sa talqiinam. Nga bind ko 70, waaye 70 yooyu benn xarf du gëmm, miim bi du gëmm, haa bi du gëmm. Bismi miim bi day ubbeeku, laahi haa bi day ubbeeku. Nga bind ko 70 dugal ko ci biir càngaayam. Nee na di nga mucc ci tiitaange Munkar ak Nakiir, te it Yàlla dina la defal leer ba bésu dekki ba. Nee na ñaari loolu kayfiya boobu tënk naa ko ci benn bayt, muy 70 min basmalatin fil kafani waaqiyatun saaxibaha min fitani. Seex na Seex Saad bi nee na 70 basmala ci biir càngaay day musal boroomam ci fitnay bàmmeel. Mu ne man sama àq si ñi may des ginnaaw, samay doom ak samay taalibe, la ma leen di sas, samay doom ak samay taalibe ak samay soppe, li ma bëgg mooy su ma génnee àdduna nañ ma ko defal, te bu ñu gëmmal benn xarf. Wa xaqi ala man aqibani, mooy ñi des sama ginnaaw, min abnaa'i wa talaamizati wa ahibaa'i an yaktubuha wala yu'ma minha miiman wala haan 70 marra wa yaj'aluha fi kafani. Nee na ñi des sama ginnaaw, samay doom, samay taalibe, samay soppe, bëgg naa ñu bindal ma ko 70 di def ko sama biir càngaay. Loolu xamees na ko ci yoon wi. Waaye wax naa leen semaine bii passé, daanaka ña koy def ci xaadiri benn benn la. Waaw, ndax xaadiri seen problème mooy xamatuñu seen tariqa. Ndax lan? Tëgg ak wëy, tëgg rek, tëgg rek, tëgg rek, mel ni ku feebar. Dégg nga? Wa ida kutibat fi lawxin min rasaasin aswad salaasa marratin wa jucilat fi shabakati sayaadin li xuutin ijtama alayhi alxuut min kulli makaanin wa yastaadu minha ma araada. Seex na Seex Saad bu nee na bismillahi rahmaani rahim soo ko bindee si rasaas, rasaas mooy nuxaas, mooy përëm. Ngay wut përëm dagg si lu yem rek, bind si basmala ñetti yoon. Nee na nga def ko si mbaal mi ñuy nappee. Nee na jën yi dinañ ci dajaloo.
Fi shabakati sayaadin li xuutin alxuut faltaqamahu alxuutu wa huwa mulim. Alxuut mooy jën. Nee na soo ko defee ci mbaal mi, jën yi dinañ ci dajaloo jóge ci bépp wàll ci géej. Nee na dina napp ci géej lu mu bëgg napp. Mu ne wa ida kutibat fi bitaqatin marratan waxidatan wa wudiat taxta fassi xaatamin wa wudia alxaatam fi labanin maxiidin wa sharibahu almalsuucu wa taqayya alqay'a fa inna summa yaxruju maa alqay'i wa yabra'u mimma fihi min al alam bi iznillah. Seex na Seex Saad bu nee na soo bindee bismillahi rahmaani rahim def ko ci njawu jaaro, mooy nga wut jaaro boo xam ne day ubbeeku nga dugg ko ci biir. Loolu xam naa ñi pour ñuy lugg jaan ak ay jiit la. Nee na soo gisee ku jaan màtt wala ku jiit fett, nee na da ngay jël jaaro boobu wut soow bu forox duggoo ko ci, génnee ko nga jox waa ji soow bi mu naan. Nee na su ko naani ci saasa su waccoo rek tooke bi dañ na. Ndeysaan. Wa ida kaanat muqattaat al ahruf wa xumilat kaana li xaamiliha fadlun azim wa haadihi sifatuha bismillahi rahmani rahim intaha. Nee na soo ko bindee def ko xuruful muqattaa, mooy bismillahi rahmani rahim, xarf yëpp day tàqalikoo du kole, comme ba, siin, mimara, liif, laam, laam, alsaxeer ba mu yegg basmala bi yegg liif, laam, raa, ab lonk, miim, liif ga aj nunara, liif, laam, raa, ab lonk, yaa, mimara. Nee na nga bindee ko noonu. Nee na loolu ku ko takk di nga am ngëneel bu màgg. Mu ne intaha. Nee na yoon yi yëpp ku ko bëgg gis soo xoolee téere bu ñuy wax Shamsul Maariful Kubra bi Ibnu Buuni di nga ko fa fekk. Lii nag mooy honnêteté intellectuelle. Boroom xam-xam su jëlee ci téere jàmbur, su iqtibaasee ci téere nit, danaan ci téere sàngam laa ko jëlee. Waaye su nekkee da nga jël ci téere jàmbur tuddoo ko, loolu intixaal la tudd, mooy sàcc wëy jàmbur wala sàcc xam-xamu jàmbur. Kon Seex na Seex Saad bu ko sérieux la, boroom xam-xam la bu mucc ayib. Mu ne wa man talaaha fi uznil masruu'i faaqa bi iznillahi afaaqa bi iznillah. Nee na soo gisee kuy daanu rab, kuy daanu jël, nee na nga tiim nopp bi jàng si basmala bismillahi rahmaani rahim, si saasa day xiqi, day ximmi. Mu ne wa yurwa anna man katabaha aw kutibat lahu 525 wa xamalaha maahu kasaahu llahu haybatan azimatan wala yaqdiru ahadun an yanaalahu bi suu'in wa jurriba zalika fa saxa. Nee na ko bind wala ñu bindal ko ko 125 yoon, waajoo xam ne waa ji takk ko, Yàlla dina ko defal hayba, dina ko defal caractère. Nee na te kenn du ko mën a def musiba, maanaam kenn du ko mën a njabar, kenn du ko mën a catu, kenn du mën ci moom lenn, xool xool bàyyi. Nee na jarabu nañu loolu, jarabu nañ ko, mooy essayé nañ ko mu wér. Wa yura anna man qaalaha 12,000 fi umrihi kaanat lahu fidaan min annaari. Seex na Seex Saad bu nee na ku mës a wird 12,000 basmala ci benn yoon ci dundam, jot nga sa bopp ci safara. Waaw, li sëriñ doon wax rek, man bu yaboo suma faatu ba kenn bu leen ma jàngal kaamil, maa ngi ni jàngal sa bopp kaamil. Bés semaine bu nekk mu jàng kaamil, semaine bu nekk mooy jukki juróom-ñaari fan yooyu la. Loolu nag day baax si nit, ndax nit ñi léegi soo dee talatuñ la de. Xoola ñuy xool ban nag la ñuy rend ak ceeb yu xonq yi, soo bàyyi ay jabar yu nekk xale ñu ci xool ak di si piis ak di laami soog naan incha allah sa borom kër sama xarit la woon, di wate ci saako ceeb di indi di maye xaalis, te daawuñu ko def pour bëgg doon ci gone yi rek. Nit ñi loolu lay tal de.
Ak du tudd say ñaar ay aka nangamoon, ay aka nangamoon, te loolu sharia tere ko. Moo tax nit ki loo mën sa dund si jàng alquran def ko, loo mën si zikr def ko. Te du loolu soo ko jiyee gaa yi jàng kaamil daanaka xaalis ba rek la ñuy xaar ne suñ jàngee kaamil ba pare jox ñu leen xaalis sax dañuy mer. Loolu nag musiba la. Waaw. Mu ne wa yura anna man qaala 12,000 fi umrihi kaanat lahu fidaan min annaar wa ida tuliyat inda nawmi 21 marra amina min tilka layla min alsheytaani arrajim wa amina min alsariqa wa mawti alfajati wa tudfau kulla balaain intaha. Nee na su nekkee da ngay tëdd nga jàng bismillahi rahmani rahim 21 fois, 21 yoon. Nee na mucc nga ci guddi googu ci seytaane, guddi googu mucc nga ci sàcc, sàcc du dugg ci kër ga, waaye mucc nga ci deewu mbetteel. Mais pourtant ñoo nekkoon démb de tëdd te yeewoo, waaye maal asaf nit ki su naree faatu da koy fàttee wax. Ñuy tëdd fàttee def basmala 21 fois, nga xaar ma soonu fii ba si kanam ma jug tëdd far mu ne nga lañ nelaw ba.